Am naa xam-xam bi gën, bari la ko lool te dégg ko, wëlbatiku dàq mooy Yàlla kuy mooy Yàlla, loolee nga wax wérul. Asalaamaaleykum mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, noo ngi dellu si ci seen jataayu xikmatu Seexul Xadiim fukkeel bi ak juróom-ñett. Tey nag noo ngi am yéene jukkil leen ay bayit ci Masaalikul Jinaan bu Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Bayit yi nag sëriñ bi lim ci jàngale mooy xam-xam bu fekkee jëriñ na borom, lan la war a def ci moom. Xam-xam yi bari na lool lool, yoo xam ne àddinaa ko tax a jóg, xam-xam yi nga xam ne diine ko tax a jóg. Bari na koo xam ne mën naa ne diiru dundam xam-xam yim sàkku yépp tabax àddina la ko doyee. Mën naa am solo nag, moo tax ñuy jàngi maçon, moo tax ñuy jàngi tailleur, moo tax ñuy jàngi leneen ak leneen ci wàllu formation, journalisme ak infographie, xeeti xam-xam yi kenn xamul nu mu toll. Waaye nag xam-xam yi nga xam ne diine moo leen tax a jóg, sëriñ bi leeralal nañu ne bi ci gën mooy tawhiid. Ginnaaw ga xam li Yàlla suñu borom di wax ci alquran lan la ba nga mën koo topp, muy tafsirul quran. Ginnaaw ga mooy jàng waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën koo topp, muy xam-xamu xadiis te moo lay xamal sunna. Ginnaaw ga mu ne xam-xamu fiq. Ginnaaw ga nag muy soog a indi yi nga xam ne ay jumtukaay la ngir nga jekku làkku arab, niki naxwu, arut, bayaan, mantiq ak yu mel noonu. Sëriñ bi daf cee leeral nag xam-xam bi am njëriñ li mu war a def ci yow. Fa naafiwul uloomi aydan ma afaad saaxibuhu xashyata xaaliqil ibaad. Sëñ Tuubaa nee na xam-xam bu fekkee jëriñ na borom, li mu war a njëkk a def ci moom mooy ragal Yàlla. Xam-xam bu lay ñimeloo Yàlla, xam-xam bu lay soriloo Yàlla, war ngaa xam ne xam-xam bii dese naa doon xam-xam ba gën. Waaye xam-xam yi gën li muy njëkk a def ci yow mooy nga ragal sa borom. Te moom sëriñ bi jàngaloon nañu ne jaam li ko war digganteem ak boromam mooy gëm Yàlla, ragal Yàlla, topp Yàlla. Sëñ Tuubaa ne ku gëm Yàlla day nangu ay dogalam, ku ragal Yàlla day bàyyi ay tereem, kuy topp Yàlla dafay jëfee ay ndigalam. Kon ragal Yàlla dëgg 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 mooy won ginnaaw mbooleem li sa borom di tere. Sëriñ bi daal di ciy teg ne wa zulla wa zuhda wa kasratul adab wa liftiqaarin wa tawaaduin jazab. Xam-xam bu fekkee xam-xam bu am njariñ la, dina def ci yow ngay kuy suufe suufelu, nekk koo xam ne it dangay dëddu àddina, ak koo xam ne saa su nekk yaa ngi aajowoo di dellu ci sa borom subhaanahu wa taala. Te itam dafay def ci yow ay teggin yu baree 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 bari moom xam-xam bu fekkee jëriñ na borom. Wëlbatiku nag def la ngay kuy toroxlu. Wa taharal qalba wa nafsahu xamax. Xam-xam it bu fekkee nekk na xam-xam bi gën, dafay laabal sa xol ci lépp loo xam ne sikk la, lépp loo xam ne gàkk-gàkk la bu Yàlla sa borom gërëmul ci xol bi. Te itam daf lay dimbali nga noot sa bakkan. Sa bakkan du la jëfloo, sa bakkan du la waxloo, sa bakkan du la jiital jëmee fenn foo xam ne Yàlla gërëmu ko. Wa min maasi xaaliqil wara manax. Xam-xam bi gën bu nekkee ci yow nga di ko dund, daf lay gàllankoor, daf lay tere ba doo mooy Yàlla mukk. Waaye am naa xam-xam bi gën, bari la ko lool te dégg ko, wëlbatiku dàq mooy Yàlla kuy mooy Yàlla, loolee nga wax wérul. Inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin walaw afnal funoon. Sëñ Tuubaa wax na ci biir téere bi ne bu fekkee ragaloo Yàlla, donte jeexal nga mbooleem fànni xam-xam yi, bokkoo ci borom xam-xam yow. Xam-xam dafa war a gàllankoor borom ci muy mooy borom. Waaye xam naa maa ngi mooy, wala sañ naa ko, wala Yàlla defal na ma ci tawféex, loolu ay tappale dong la. Waaye xam-xam bu matee xam-xam borom xam ko, li muy njëkk a def ci moom bokk na ca mooy gàllankoor ko ci muy mooy borom. Sëriñ bi daal di ciy teg ne amal lazi lam yakku hakaza falam yam na gadan min naari rabbana na am. Wax ju mat a bàyyi xel. Sëñ Tuubaa nee na bépp xam-xam boo xam ne melul nii, deful ci yow yii, xam-xam bi mënta tee borom mu tàbbi sawara. Wax ju rëy. Kon xam-xam yii la war a def ci.
Ci boroom xam-xam bi nga xam ne moo amee xam-xam bii, bu ko deful ci moom nag, beneen xam-xam bu mu mën a doon, lu mu ko mën a jural, warta fàtte xam-xam bi war a mën a def ci moom lii. Moo tax tawhiid mata wut, wéetal sa borom, bañ ko bokkaaleeg dara, fexee gindeku ci sa borom, fexee xam sa borom, fexee xam nan nga koy jaamoo jaamu gu mucc ayib, fexe ba sa xam-xam yar la, tere la mooy sa borom ba nga séexlu ko dayoob séexlu. Bu dul loola, xam-xam boo mën a xam, docteur boo mën a dégg, excellence boo mën a dégg, monsieur nangam ak nangam boo mën a dégg, ndax xam-xam bu la ko may mënulaa tee lakk ëllëg sa digg ak sa borom. Boo ci njàmbaasee lii nag, la la waroon a jural lakk wala la la waroon a jural musiba ca xam-xam yooya, xam-xam yi dala ci musal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.